Ñuy waxtaan ci téere bii di Taqdisul Ashxaas fil fikri suufi, ci lii nga xam ne am naa ko ci waxtaan wi. Kii wax na, xaw ma kum doon, xaw ma Omar Diallo la, xaw ma keneen la, waaye kum ci mën a doon, damay jàpp ne lim fi wax yépp ay lëndëmal la ak i lëntal. Tunkara mi ko dalaloon itam dafa mel ne waru na ci biir lëntal yooyu. Waaw, waru na ci biir lëntal yooyu. Waaye damaa jàppoon ne loolu tomb la boo xam ni dañ ko waroon a teg ci taabal ji, ubbi téere bi, ku koy dëggal nekk fa, ku koy weddi nekk fa. Su ko defee ki koy dëggal dëggal ko, indi ay layam, ki koy weddi weddi ko, indi ay layam. Bu boobaa boroom xel yi danañ mën a xam, bu boobaa boroom xel yi danañ mën a xam lan la ñuy jàpp. Waaye comme loolu amul, kenn rek fa nekkoon di xotteeku noonu rek, dañuy ñëw insha allahu pour leeral li nekk ci wax ji. Xam nga li Ahmad Lo wax ci Taqdisul Ashxaas fil fikri suufi ci page 559 560, mu wax ca ne suufiya yi lu ñuy tudde lu xaraam amul ci ñoom. Araamul nit ki sëy ak yaayam, araamul nit ki sëy ak sëram, araamul nit ki sëy ak kum bëgg a sëyal. Loolu ndax lu araam moo amul moo tax. Wax jooju moom lañ bëgg a defar, wax ne Ahmad Lo waxewu ko noonu, waaye noonu la ko waxe kay, ndax leeral yi may bëgg a wax. Téere bi li ci nekk mooy alfikru suufi inda Ahmad Lo, maanaam lan mooy xalaatu tasawuf, ñoom lan mooy seen mbir, lan mooy seen yoon, lan mooy doxalinu tasawuf mooy lan. Loolu mooy waxi, loolu mooy téere bi. Ndax ca njalbeen nga waxoon na ne naqsudu bil fikri suufi, loolu leeral naa ko 102 yoon. Naqsudu bil fikri suufi zalika turath ad-daxm alladi dawwanahu suufiya abra al-usur al-mutaaqiba bi sarfi an-nazar an kawnihi asilan min intaaji al-mutasawifa am kawnihi fikran waafidan iqtabasuhu min saqafati al-umam al-ghabira. Li la wax ne liñ jublu ci alfikru suufi mooy mbooleem mbind moo xam ni suufiya yi dajale nañ ko ci seen jamono yu wuute yi, moo xam mbind moomee dafa bawoo ci ñoom, dafa cosaanoo ci tasawuf, wala sax dafa gane si, dafa jóge ci yeneen umam yi, ci saqafaatu yeneen umam yi, ñu jëlee ko foofa boole ko ci tasawuf, ba tey ci alfikru suufi laa koy boole. Loola nag mu nekk ca di ngal-ngali, di wax di wax di wax ba indi li ñu tudde waxdatul wujud wal xulul. Mu indi ci firi ak wu déggin wi nga xam ne moom mooy wi mu bëgg. Mu indi ci ne nag waxdatul wujud wal xulul, wala bokk awil xulul, dafa am ay maxaatir yu ciy jóge. Maxaatir ya bokk na ca al insilaax min al awamir alsharciya, at tajarru ala muxaarafati nawahi alsharciya. Ci tomb boobu laa bëgg a ñëw. Bi mu ñëwee ci ne waxdatul wujud bokk na ci li muy jur mooy at tajarru ala muqaarafati nawahi sharciya, mooy day jur ci nit ki mu am ñemek mën a xët, mën a ñaaj ndigalu sharia yi. Maanaam bu sharia ne yem leen fii itam, boo bëggee ñaaj da ngay ñaaj, ndax lu araam amul. Loolu bu fekkee du alfikru suufi ci Ahmad Lo, téere bi nu mu tudd? Téere bi xanaa du mooy alfikru taqdisul ashxaas fil fikri suufi? Loolu alfikru suufi la. Léegi mu wax ne Talamsaani kenn la ci ñooñu, wax na Cheikh Ahmad Tidiane kenn la ci ñooñu, wax na Cheikh Ibrahima Niass kenn la ci ñooñu, wax ne Ibnu Arabi kenn la ci ñooñu. Ñooñi nga xam ne dañoo jàpp ne lu ne yàlla la, loo gis yàlla la, saako ñebbe bi yàlla la, muus mi yàlla la, bëy wi yàlla la, nit ki lépp yàlla la. Kon yàlla nu muy nu dara di araame ci moom, kon dara araamul, kon lu araam amul. Loolu mooy waxdatul wujud ci Ahmad Lo. Léegi nag mu ne Talamsaani, maa ngi wax lii nga xam ne moom la waa ji di liir ci téere bi, déglu leen ma rek ba ma teeral. Mu ne léegi nag waa ji daal di commencé di liir di wax.
Li nga xam ne moom la at-Talamsaani wax, déggal, nee na dafa ne wala ma qiila li Talamsaani alquranu yuxaalifu fusuusakum, maanaam biñ ko ne alquran dafa wuuteeg seen fusuus bi, fusuusul xikam, nee na Talamsaani dafa tontu ne alquranu kulluhu shirkun wa innama tawxidu fi kalaamina. Maana nee na Ibnu Talamsaani dafa tontu ne alquran lépp shirk la, tawxid mi ngi ci sunuy wax, ñun suufiye yi, ñun sunuy wax moo làmboo tawxid, waaye alquran moom shirk la. Yaa ngi dégg? Nee na ñu ne ko fa ida kaana al wujudu waxidan fa lima kaanat zawjatu xalaalan wal uxtu xaraaman. Ñu ne ko waaw, wujud bi yëpp su fekkee lenn la, kon nu lu tax ñu naan sa soxna dagan na la waaye sa sœur araam na la? Nee na Talamsaani tontu ne al kullu indana xalaal, ñun lépp a dagan ci ñun, walakin haulaai al mahjubin qaalu xaraam fa qulna xaraamun aleykum. Waaye ñi nga xam ne ay mahjubun lañ, dañ leen a yiir, egguñu fenn ci xam-xam, ñoom dañoo wax ne xaraam na, ñu ne leen araam na ci yéen, waaye dëgg-dëgg lu xaraam amul. Lii wax jii mu ne Talamsaani moo ko wax, fan la nekk? Fan lañ koy fekk? Foofu la wax ji nekk nag. Xam nga lii bu doon Talamsaani moo ko wax, Talamsaani la wax ji engagé. Bu doon moo ko wax bind ko ci téeréem, téere bi nekk fi, ku ko jàng gis ko, bu boobaa Talamsaani moom la engagé, mais engagé wul tasawuf lépp. Tey jii bu benn jullit jóge woon fële léegi ne naan sàngara dagan na, ndax dañuy wax ne al fikrul islami mooy naan sàngara dafa dagan, ndax rek am na benn jullit boo xam ne daganal na ko? Déedéet, daganalu benn jullit lu daganul du tax mbir ma dagan ci lislaam, araamaluk benn jullit lu xaraamul du tax mbir ma araam ci lislaam. Noonu la war a demee. Ah, kon lii mu liir nii ne Talamsaani moo ko wax, fan la nekk? Li ma ci gën a yéem nag, waa ji moom, waa ji di wax ci vidéo bi nii, moom téere Ahmad Lo la yor, Taqdisul Ashxaas fil Fikr Suufi la yor, te moom warul woon a yor téere bi. Daf xam nga fan la waroon a yor? Téere Talamsaani bi nga xam ne, maanaam téere bi nga xam ne ci la Talamsaani waxee loolu, téere boobu la waroon a yor. Daa ne téere baa ngi nii, wax jaa ngi nii, mi ngi ci juz u sàngam, mi ngi ci page sàngam. Loolu noonu la waroon demee. Mais téere bi su fekkee dañ ne la téere bi waa ji dafa sos loo xam ne wérul, yow nga ñëwaat yor même téere bi nga xam ne moom la sos wi nekk nga di ko jàngat, mais ba tey ci sos gi nga nekk rek. Léegi Ahmad Lo li waroon ba muy bind, comme moom dafa wax ne naqsidu bil fikr suufi dalika turaas ad-daxm alladi dawwanahu suufiya abra al usur al mutaaqiba. Ah, li waroon mooy lépp lu muy indi, bépp fikra bu muy indi boo xam ne tasawuf suufiya yi moom lañ gëm, dafa war a nekk loo xam ne suufiya yi ñoo ko bind ci seen téere. Moo xam da koy dëggal, moo xam du ko dëggal, waaye waru la mën a wuti fikra boo xam ne buñ koy wër ci téere tasawuf yi duñ ko gis. Ñu ne Ahmad Lo foo jële lii? Mu ne man maa ngi ko jële ci Bughyatul Murtad bu Ibnu Taymiya ak Al Furqaan bu Ibnu Taymiya. Ñu ne déedéet, moom fi mu war a jële lii, xam nga dafa wax ne naqsudu bil fikri suufi zalika turaas ad-daxm alladi dawwanahu suufiya abra al usur al mutaaqiba alladi dawwanahu suufiya abra al usur al mutaaqiba, li nga xam ne suufiya yi ñoo ko bind. Wax ji waa ji di wax ci vidéo bi te mu nekk ci taqdisul ashxaas fil fikr suufi ci 559, fan la ko suufiya yi bind? Loolu moo tax may wax ne Ahmad Lo ci wax ji dafa signalé gauche jàdd droite. Moom bi mu indee qaa'idaam wax ne al fikru suufi liñ ci jublu mooy li nga xam ne suufiya yi dajale nañ ko bind ko abra al usur al mutaaqiba, loolu mooy al fikru suufi. Nee na moo xam suufi yépp ñoo àndandoo di ko jëfandikoo wala ñenn rek ñoo koy jëfandikoo, moo xam fikra boobu dafa cosaanoo ci tasawuf wala sax fikra la bu gane si boo xam ne dañ koo jële ci yeneen i umum dugal ko ci biir itam, al fikru suufi laa koy tudde. Donte la wax jooju wax ju dëng la, waaye wax jooju li mu waroon a waral mooy kon loolu la waroon a wax, ndax mënoo waxal benn suufi bu ñuy wax Talemsaani, mënoo koo sosal ab wax ba noppi doo indi fu mu ko waxee. Comme yow da nga ne li suufi yi bind moom ngay dajale, ñoom liñ bind ci ay njombe nga xam ne mooy seen xalaat moom ngay dajale, yow naka ngay jëlee binde loo xam ne ñoom fekk ñu ko ci seen bind?
Loolu fan la ko Talamsaani, fan la nekk? Loolu fu mu nekk ci mbiru wax mbiru Talamsaani? Soo ne ci Bughyatul Murtaad la nekk bu Ibnu Taymiya ak Alfurqaan, ñu ne waa Ibnu Taymiya ak moom fan la ko jële ba def ko ci Bughyatul Murtaad? Fan la ko jële ba def ko ci Alfurqaan? Fan la ko Ibnu Taymiya jële? Bi ci des mooy Ibnu Taymiya doyul, parce que Ibnu Taymiya gis nañ ko ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jaxase ko, waxee ko noo xam ne moom kott moo ko waxee noonu, moo ko mas a waxee noonu. Est-ce que kon léegi Ibnu Taymiya doy na pour ñu sukkandiku ci ne wax ji kat léegi nañ nangu ne Talamsaani moo ko bind? Kon waa ji lii mu liir ba ne leer na leerul, lii mu liir ba ne leer na leerul. Li ci gën a reelu te gën cee jooylu mooy bi mu ñëwee ci page 543, 543 ma nga cay wax ne, wala sax 541, ci page 541 Ahmad Lo mi ngi ciy wax ne moom Talamsaani taraka kutuban asaxuha sharhu lfusus wa sharh manazilu sairin lil Harawi ak alqasidatu ayniya. Nee na Talamsaani bàyyi na fi ay téere. Nee na téere yam fi bàyyi, bi ci gën a wér, déglu leen li may wax de, bi ci gën a wér mooy sharhul fusus ak sharh manazilu sairin ak sharhul qasidatu al ayniya. Nee na ñetti téere yi nee na ñoo gën a wér ci téere yi fi Talamsaani bàyyi. Ñu dem ba ci page 543, kon defe naa ñaari page rek moo jàll. Mu dem ca Hamish ba, moom Ahmad Lo wax ne sharhul fusus moomu amul, maanaam char téere la boo xam ne mafquud la, ma téere bi amul. Téere boobu nga xam ne nee na moom moo ci gën a wér, bokk na ci yi gën a wér ci Talamsaani. Est-ce que kii moom sax xam na lu muy wax? Benn waay boo xam ne bàyyi nga fi lu mat ay téere yu bari, ñu ne téere yi nga fi bàyyi bi ci yi ci gën a wér ñett la, mooy téere sàngam ak téere sàngam ak téere sàngam. Waaye yi ci gën a wér, téere sàngam boobu amul. Téere boobu foo ko gisee? Téere boobu nga xam ne amatul, xamuñu ko, amul. Léegi moom foo ko gisee ba mën a xam ne bii kat moom moo gën a wér? Loolu rek problème la, loolu rek problème la. Maanaam nit naka la mel ne moom ñi muy waxal amuñu xel. Naka lu matul ñaari page nga ne téere sàngam bii moo gën a wér ci ay téereem, Sharhul Fusus moo gën a wér ci téere yi fi Talamsaani bàyyi. Nga doxal ñaari page ne Sharhul Fusus amul. Waa téere bu amul nga ne yow moo gën a wér ci yi Talamsaani bàyyi. Loolu lan la? Xoolal googu njaxas, googu tanaqut, googu fàtte la nga waxoon, nga xam ne loo wax ci page bi boo wëlbatee di wax leneen, fàtte nga la nga jëkkoon a wax. Loolu lan lay tegtale? Mooy benn waay la boo xam ne day xotteeku noonu rek di dem, waaw, nga xam ne maîtriser wul li muy wax, day teppeeku noonu rek di wax rek di wax rek di dem, mais maîtriser wul li muy wax. Mais bu maîtriser woon li muy wax, du mas a jàpp ne téere bi gën a wér ci téere Talamsaani yi mooy téere sàngam, waaye téere boobu nag amul, ci loo xam ne matul ñetti page yu mat sëkk. Tanaqud bu mel noonu waru la mën a am ci diggante boobu. Ba tey ci page 543, page 543 ma nga cay wax ni wa yabdu, déglul bu baax, wa yabdu anna aksara araihi allati naqalaha alulamaau wadaaha dimna sharxihi fusus alxikam, gayra anna kutubahu lam yutba fi ma alam, walillahi alhamd. Déggal lii mu wax nii. Nee na mel na ni téere yi, maanaam li ëpp ci xalaati Talamsaani yi nga xam ne boroom xam-xam yi dajale nañ ko, nee na Talamsaani mi ngi ko def ci fusuusul xikam. Waaw, mi ngi ko def ci fusuusul xikam. Limaat na yeneen ñaari téere, bokk na ca manazilu sairin. Nee na foofu la, nee na ci téere yooyu li ëpp ci ay xalaatam yi nga xam ne boroom xam-xam yi dajale tuxal nañ ko, nee na xalaat yooyu mi ngi mu def ci téere yii. Mu ne waaye nag téere yooyu lam yutba fi ma alam, téere yooyu kenn moolu leen. Waaye sëñ bi, téere bu kenn moolul nga ne moom moo gën a wér téere bu allahu, maanaam loolu yow da nga koy déglu di bérangu, ndax di xam est-ce que nit dana dof wala xelam dana wàcc ba yegg ci niveau bu taatu mbët, niveau bu suufee nii, est-ce que nit dana fa yegg? Waa léegi nag lii nan la mën a nekk fikru suufi? Léegi lii nan la mën a nekk fikru suufi? Loolu kay waxi Ahmad loola jum wax ci taqdisul ashxaas rek, mais mënul nekk fikru suufi.
Yow benn wax ji jëlewoo ko ci benn téere suufi, wax ji jëlewoo ko ci benn téere suufi, ndax yeneen wax yi ci biir téere bi sax léeg-léeg mu tuxal benn wax ci Jawahirul Maani, mais dafa am nu muy daggee wax ji, nu muy jempe wax ji. Da koy tàmbalee fu mu wërta tàmbalee, daanee la ko fu mu wërta daanoo. Su amee ci diggante wax ji loo xam ne arrangé wu ko mu tëb ko. Kon bu gisee lu ko arrangé wul tëb ko, suy tàmbalee wax dagg ko, du ko tàmbalee fi mu war a tàmbalee, su koy daaneel dagg ko, du ko jeexale fa mu war a jeexale. Su ko defee loolu ki koy jàng affaire bi mën naa jaxasoo ci moom, affaire bi mën naa garaaw ci moom, maanaam tahwilaat yi nga xam ne bëgg na ko ak talbisaat yi nga xam ne mi ngi koy def ak tashwishaat yi nga xam ne ci lay xëy di ci gont. Loolu pour mu taxqiq ko faaw noonu la mën a tuxale nusuus yi. Bo doo ko tuxal tuxalin wu maandu, boo koy tuxal da ngay dagg ca njalbeen nga dara, wala boo daggul ca njalbeen nga dara, boo doxalee nas bi ba ca digg ba nga dagg ca digg ba dara. Su fekkee loola bu dikkee day leer, da nga koy jël mu jëntal ga nga jeexale ko foo xam ne jeexewu fa, waru fa woon a yem. Su ko defee talbis da ngay mën a taxqiq say talbisaat ak say tadlisaat ak say tadnisaat. Léegi nag mu des bii nag moom, waaw, bii nag moom tuxalul sax nas, maanaam amul nas, moom amul fu mu koy jëlee, amul fu mu koy jëlee. Moo lay xamal ne moom dafa def am yéene bu bon rek di ko doxal, mais amul fu mu jëlee. Moom Ahmad Lo amul fu mu jëlee lii Talemsaani wax, wala boog lii mu wax ne Talemsaani moo ko wax, ne Talemsaani nee na alquran lépp shirk la. Damay def taxaddi di samp ndënd di woo fu wahaabi mën a nekk ci àdduna bi, ngay Ahmad Lo wala ngay mbokkam wala nga bokk ak moom pas-pas ak foo mën a nekk ci àdduna bi, indil ma fenn fu ci téere Talemsaani yi fu mu waxee ne alquran shirk la. Loolu bu ko Talemsaani waxee ñu indi ko mu leer naññ. Talemsaani moomu la ñuy takfir, mais kenn du takfir mutasawifa yi. Du bàkkaar bu suufiye yi def rek, bu benn suuf yi def rek, suufiye yëpp ñoo koy bokk. Waaye sax loolu amu leen fu ngeen ko jële, mënu leen koo indi, mënu leen a indi benn téere boo xam ne foofu la Talemsaani waxee ne alquran shirk la. Loolu foo koy fekk ci téere Ibnu Taymiya ak téere Ahmad Lo bi. Sëriñ bi Ibnu Taymiya kuy fekk hadisu yonent bi nga dugal ci ak labaj, dugal ci ak la soppi ko waxee ko ni nga ko bëggee, kuy def loolu est-ce que yow da nga doy tegtal, da nga ñu doy tegtal, doo doy tegtal. Mais Ahmad Lo mii nga xam ne miin nañ ko ci dagg nu suusi jàmbur, naka lay mën a indee wax ji te indiwul fu ko Talemsaani waxe ñu di ci d'accord? Ba noppi moom nee na téere Talemsaani yi sax li ëpp ci xalaat yi nga xam ne boroom xam-xam yi dajale nañ ko, moom Talemsaani mi ngi ci Sharhul Fusuus, te nee na Sharhul Fusuus amul, te nee na yeneen téere yi kenn moolu leen. Waaye yeneen téere buñ moolul noo ko mën a xamee li ca nekk? Ay xanaa kon ay maxtuutaat lañ. Waaye bu dee Sharhul Fusuus sax moom faf moom mafquud la, moom daa amul moom. Léegi kon lii naka la mën a nekk fikru suufi? Mënu la nekk fikru suufi. Léegi nag waa jii di wax ci vidéo bi, Tunkara di ko dëggal, Tunkara mi koy dëggal xamul li xew lan la. Waa ji itam bu fekkee xam na li xew itam day talbiis, ay lëntal lay def. Mais may xamal waa ji moom ci boppam, xaw ma Omar Diallo la tudd, xaw ma nu mu tudd. Waaw, kon lii mooy li xew. Léegi kon Tunkara bu fekkee day dëggal waxi waa ji, c'est que dafa xamul lu xew, parce que mbir yi as njàng rek lewu ko, da ngay xam li xew carrément. Loolu mooy mbir mi, parce que mbir mi boo koy jàng doo yem ci taqdisul ashxaas. Taqdisul ashxaas soo koy jàng mu tuxalal la aj wax, joxoñ la ab téere, da ngay dem ca fam la joxoñ, nga xool foofa ba xam ndax na mu ko waxee na la noona la fa demee wala demeewu fa noona. Ak itam buy taxliil nas bi mu tuxal, bu koy taxliil war ngaa liiraat nas ba ca ndey ja, xool ba xam est-ce que nii mu koy taxliile, est-ce que boroom wax ja lii la ci jublu woon. Loolu ku ko dul xool, xanaa ñëw rek yam ci ubbi taqdisul ashxaas rek fekk ko muy teppee koo ko xottee ko rek nga dal di jàpp loolu. Loolu bu boobaa yow moom day sànku ba noppi sànkaale la. Waaw, day sànku ba noppi sànkaale la. Léegi kon gannaaw leer na ne nii la demee, wax jii ñu tuumaal Talemsaani amul benn téere tasawuf buñ ko mën a jëlee. Su amoon Ahmad Lo dana ko indi ci téere Ibnu Taymiya sëriñam la koy jëlee. Te moom nee na woon li muy indi dafay jëlee ci mbindu suufiya yi lañu tadwi noonu, loolu lay indi. Lii nag moom benn suufi tadwi na ko fenn. Waaye nag Ahmad Lo léegi comme amul li ñuy wax ne li arab yi wax ne alxariqu yataallaq walaw bi xuyutil qamar, ki nar a lab moom Moom ci bu amul lu ceeñeeru weer wi wala jant bi ca lay dana ca jafandu. Loolu la mooy boo jaaxlee war fasu bant ga tax rek, waaye lii fan ban téere la rek. Su ko defee waa ji naan waaw kii nag li mu wax leer na, lii moom ci téere bi la nekk leer na, waa ci téere bi, mais waa ci téere bi dong la nekk. Ana ndey ji, ana cosaan li, fan la cosaan li nekk? Léegi bu fekkee mënuñoo indi cosaan li, léegi nag lem seen génn toog ci day daal di jot. Waaw, lem seen génn toog ci day daal di jot. Léegi nag Ahmad Lo daal di nag jële ci wax jooji nag, daan ne fa haulaai nnaasi idan laysa indahum ma yusamma bil haram. Loolu du waxi Telemsaani, loolu Ibnu Taymiya, loolu Ahmad Lo moo ko wax, du waxi Ibnu Taymiya, du waxi Telemsaani. Fa haulaai nnaas idan, mu ne kon nit ñii, nit ñan ñii nga xam ne ñoo gëm alxulul wal ittihaad, ñooñu ñu mu lim ca Cheikh Ahmad Tidiane, ak kan lim ca Ibnu Arabi, ak kan lim ci Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhum jamian, lim ca ñeneen. Mu ne nit ñii laysa indahum maa yusamma bil xaraam, lu xaraam amul ci ñoom, ne ñii lu xaraam amul ci ñoom. Loolu Ibnu Taymiya mooy moo def benn istinbaatam ci li mu wax ne yeey Telemsaani moo ko wax. Loolu moom moo ci def istinbaatu boppam, daal di ne kon ñii lu araam amul ci ñoom, araamul ci yaay ji mu sëy ak doom ji, araamul ci waa ji mu sëy ak sëram. Loolu waxi Ahmad loola, waaye bokkul sax ci lim sosal Telemsaani. Waaw, bokkul sax ci lim, mais pour mu mën a wax lii moom Ahmad Lo, il faut mu sos lee, il faut mu sos ni Telemsaani, wala boog il faut mu jëlee ci lu sëriñam sos Ibnu Taymiya, ne Telemsaani nee na alquran shirk la, Telemsaani nee na lu xaram amul. Il faut mu sos loolu, teg sos yi ba noppi, door a indi benn taxlil nag, door a indi benn taaliq nag, daal di ci taaliq, daal di wax, daal ne waaw nangam ak i nangam. Mooy lim man daan naa ko wax oustaz Xaali Gueye di ko def ay ree, ma ne ko Ahmad Lo booy jàng téere bi ni muy doxale, comme ba ñuy xale niñ daan defee ay mbëri bant ga tax, mbër yooyu nga xam ne ay bant ga tax ngay roofale noonu mu nekk mbër, day am mbër moo xam ne moom ngay bëgg mu daan, ak moo xam da ngay bëgg ñu daan ko, mi nga bëgg ñu daan ko da nga koy ñob ñobal noonu, du dëgër noonu. Su ko defee boo ci fëlee mii rek da koy fëlëxe mu dem yoonam. Ahmad Lo noonu lay ñog ñogale masala yi, te loolu mën naa cee indi ay misaal yu bari ci téere yi. Am na ay masala yoo xam ne da koy ñog ñogal noonu ba nga xam ne du dara, nga xam ne lii moom bu ñëwee da koy bombarder rek affaire bi dem yoonam. Fekk moo su ko defee ñu yii kii ni mu ko taxliile, ni mu ko déggee, ni mu ko indee, indeewu ko neen, affaire bi moom moo ko ñog ñogal noonu ba nga xam ne affaire bi loolu moo tax du nangu jàkkaarloo bi, parce que ki ngay jàkkaar loolu mu xam li muy wax, du nangu ngay ñab-ñabal masala yi noonu ba nga xam ne day yomb bombarder, doo ko mën a ñog-ñogal noonu ba nga xam ne day yomb bombarder. Kon wax ji mu wax ne suufiye yi lu xaraam amul ci ñoom, loolu ay waxam la, moo ko taaliq ci waxi wax jum sosal Telemsaani. Léegi nag naka ngeen di wax ba Ahmad Lo waxul loolu? Léegi Ahmad Lo ñi muy wax ñum doon kon ñan lay wax ma nga xam ne ñoom lu araam amul ci ñoom, yaay ji bu ko neexee sëy ak doom ji, doom ji bu ko neexee sëy ak baay bi, bu ko neexee sëy ak sëram, ñaar ñu bëgg a sëy bu la neexee sëy, ndax lu araam amul. Lu araam amul jooji noonu fu mu nekk, fan la nekk? Léegi fan la nekk? Ci wax yi kan nga koy fekk? Ndax Ibnu Arabi moo wax ne lu xaram amul? Ndax Cheikh Tidiane moo wax ne lu xaram amul? Kan moo wax ne araam lu araam ci boppam amul? Ndax Talamsaani moo ko wax? Fu mu ko waxee? Li ci gën a métti loolu boo ko xalaatee rek da nga yéemu. Ma yow naka lay waxee ne Talamsaani ay téeram kenn moolu ko? Waaw, kon nuñ xamee lu mu wax ak lu mu waxul? Koo xam ne ay téeram kenn moolu ko, wala wax ji léegi moom dafa am yeneen yoon yu muy jaar di dem ci wahabiyuuna yi, ñu di ko xam te ñun mënuñu koo xam. Loolu nañ ñu ko leeralal. Moo tax kon waa ji lii muy ratatati nii ci kii bi yor téere bi di liir, affaire bi nekkul foofu. Yow kenn liir loowu la téere bi, nga yor taqdisul ashxaas di liir, loolu du ndam ci yow. Xam nga lan yow lan mooy fulla ci yow? Da ngay dem ci sa taqdisul ashxaas boobu sa sëriñ bind, fam joxañ ne wax ji maa ngi ko jële fii, da ngay dem foofa nga di ko topp, di ko topp ba egg ca téere ba nga xam ne ca la Talamsaani waxe loolu. Soo eggee fa Talamsaani waxe loolu, nga daal di jël téere Talamsaani nag daal di koy ubbi nag, dem ci télé ba Tunkara dalal la, nga commencé nag di liir naan nii la. Waa su ko defee Tunkara ne la wax nga dëgg, ndax affaire bi nii la mel, ci nii la ko Talamsaani waxe, téere baa ngi nii, téere bi nii la tudd.
Waaye yow téere boo xam ne xamoo nu mu tudd, page ba mu nekk xamoo fu bu mu doon, yow daal taqdis nga yor rek. Taqdis nee nañ ay fen ci nekk. Boo ñëwee di répété waat li nekk ci taqdisul ashxaas, da ngay répété ay fen rek, ay sos rek ngay répété. Loolu lañ bëggoon a leeral. Ñu ngi jéggalu mbokk yépp di wax ne ba tey dañuñu di wax ni bépp wahaabi boo xam ne daal jàpp nga ne taqdisul ashxaas li ci nekk baax na, li ci nekk jub na, la ca nekk aayul, ah nga jéem a nga seet naka la ñuy def rek ba séq jataay bi. Ndayu mbill gi ci boppam moom nanguwu ko. Xaw ma ay dëkkandoom ñoo ko ci yebal, xaw ma ñan ñoo ko ci yebal, waaye ndayu mbill gi moom ci boppam nanguwu ko. Waaye bis bu ñu ko nangoo ba ñu jàkkaarloo, bu boobaa danañ xam ne li ñuy wax ne caaxaan faaxe, danañ xam ne dëgg rek mooy dëgg. Waaw, dëgg rek mooy dëgg. Kon maa ngi gàttal kàddu yi foofu di jégglu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.